Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen ziyaarewaat, di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla, mu boole ñu ci ñi muy def ñu am yiwu far ay bàkkaar àjjuma ak moroomam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: aljumaatu ila aljumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna ida lam yartakib al insaanu kabira. Mooy àjjuma ak moroomam ak weeru koor ak weeru koor dañuy far ay bàkkaar su jaam bi defut ay bàkkaar yu mag. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Suñ waxtaanu keroog ña ngi doon wax ci Alquranul Karim, di wax, wax nañ lenn ci nu lu Alquran di firi, waxaale waatoon nañ ci ngëneeli Alquran, waxaatoon nañ ci jeexital bi li nga xam ne mooy dox diggante jullit bi ak muy jàng Alquranul Karim. Tey suñuy kaal suñ liñ dese ci waxtu, incha Allah, ña ngi ci fas yéene wax lenn ci waxi borom xam-xam yi, niñ ñu wone, leeralal ñu ngëneelu jàng Alquranul Karim, ngëneelu dëkkook Alquranul Karim. Foofu kon suñu waxtaan tey ci ñaari point lañ koy tënk. Bu njëkk bi, danañ def benn taxawaay ci wax lan mooy dégginu Alquran, c'est-à-dire Alquran jullit bi ban déggin la ci war a am. Loolu mooy benn bi ci des. Danañ waxaat borom xam-xam ñi nuñ ñu soññe ci Alquran. Kon ñaari point yooyu, ci kàttanu Yàlla, moom lañ fas yéene tënk, vraiment tënk bu baax a baax li ñu dese ci waxtu. Définition Alquran. Ginnaaw bu ñu xamee Alquran ci waa usulul fiq ak borom xam-xamu usulul fiq ak borom xam-xamu tafsir ak borom xam-xamu ulumul Quran, gis nañ ko, Alquran mooy loo xam ne kéemaan la goo xam ne kenn mënta indi sax benn aaya bu niroog moom. Loolu ay aaya Alquran saxalal nañu ko. Beneen bi mooy ku jéem a indi lu niroog moom feeñ, comme niñ ko waxee woon ci ki doon jéem a toppandoo wala aadiyaati, di indi yeneen baat ci arab, bëgg koo tolleeg Alquran te mënta nekk, Yàlla feeñal ko. Mais beneen définition mooy xayrukum. Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran, ki jàng Alquran, ki jàng Alquran. Foofu ñetti moo clé lañ fa am: gën, jàng, jàngale. Ñetti moo clé lañ am ci xadis boobu. Ki gën ci yéen, yéen la, yéen mooy jullit ñi. Xayrukum, ki gën ci yéen. Mel ni dañoo posé question bi ne ko: kan mooy xayrukum? Mu ne: man taallama alquran, ku jàng Alquran. Am nañ point jàng, wa allamahu, jàngale ko. Waaw, ñaar yooyu rek su xajee ci suñu waxtu sax moom la ñuy développé taxaw foofu. Xayrukum, gis nañ ko ci aaya yu bari, mooy ki gën ci yéen. Ngëneelu kuñ ne gën na rek, kooku rëcc na, rëcc na, mooy xayriya. Kan moo seede ngëneel googu? Kan moo ko wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi moo ko wax. Yonent bi laa yantiqu anil hawa, lu mu wax rek dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne: xayrukum, ki gën ci yéen, man mooy koo xam ne wala ñoo xam ne taallama alquran, jàng na Alquran, wa allamahu, di ko jàngale. Moo deux xayrukum mooy ngëneel, mooy texe, mooy rëcc ci àdduna ak àllaaxira.
Mooy Alquran di ko sauver, nekk shafia, nekk di ko ràmm yawmal qiyaam. Loolu mooy xayrukum. Taallama mooy jàng na. Lan mooy jàng? Jàng ci borom xam-xam yi wax ci jàng ak jàngale, ay baat yu bari la ñuy utiliser, la ñuy jëfandikoo ngir wane jàng. Est-ce que jàng mooy jàngale? Ah, lan mooy jàng? Point bi ñuy taxaw ñun mooy jàng ci Alxuraan, mooy jullit bi war naa mën a liir Alxuraan. Maanaam jullit boo xam ne mënta liir Alxuraan ci arab, ci arab, ah, foofu tam dellu ci arab, kooku borom xam-xam yu bari yedd nañ jullit boobu. Koo xam ne mënta liir Alxuraan, jullit boo xam ne bu ubbee kaamil bi du xàmmee baat yi lan la. Alxuraan quraanan arabiyan la, mooy ci arab la ko Yàlla jaarale. Pourtant bëri na ku am yitte koo xam ne làkk wi ko wi yitte ji, maanaam fii yitte ji nekk, làkk wa koy la tax mu dégg ko, day jàng làkk woo. Mais lii Alxuraanul karim arab la, mooy nga jullit bi fer ijji. Loolu mooy phase bi gën a jege, fer ijji. Fer ijji mooy jullit bi war naa mën a jàng Alxuraan. Beneen deuxième degré bi ci Alxuraan mooy mu dégg Alxuraan ba dégg, mooy aay yi mu xool lu mu traduire. Lettre la, waxoon nañ ko keroog, bu Yàlla jëmale ci jullit ñi. Lettre boobu xanaa duñ ko denc noonu rek, faaw ñu xam lan moo nekk ci biir lettre, mooy ñu xam lu téere bi tekki Alxuraan. Niveau 2. Niveau 3 mooy ñu tadabbur, mooy settantal aay yi. Keroog junjoon nañ ko ne aay buñ romb muy wax ci yiw, ñu ñaan Yàlla mu boole ñu ci. Aay buy wax ci safaan, ñu ñaan Yàlla mu sorel ñu ko. Lépp loo xam ne aw yiw la, ñu ñaan Yàlla mu xëccal ñu ko, ndax dañuy jaamu Yàlla ci Alxuraan. Mooy jàng Alxuraan bokkut ak ngay liir ab téere. Liir ab téere amul jaamu Yàlla, waaye jàng Alxuraan ni nga koy ubbee ak jaamu Yàlla. D'ailleurs, bu ñuy xool différence Alxuraan ak xadisul qudsi, différence bi foofu la nekk. Mooy xadisul qudsi Yàllaa ko wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye liir ayatul qudsi, jàng ayatul qudsi amut, du jaamu Yàlla. Waaw, mooy ubbi baat yi bokkut ak baati Alxuraan. Moo tax Ibnu Mas'ud radiallahu anhu dane woon Alxuraan ji, inna hada alquran madabatullah, mooy lii Alxuraan ji maanaam xéewal la goo xam ne ku ne mën nga cee taataanu jël ci yiw jóge ci Yàlla. Fa man istataa an yataallama minhu shay'an falyafal. Képp ku ci mën a def effort pour jël ci, na nga ko def. Ndax kër gi nga xam ne mooy kër gi amut benn wàccuwaay, mooy kër goo xam ne Alxuraan nekku ca. Loolu nag waxin la. Kër goo xam ne Alxuraan nekku ca mooy kër gi joxuñ yitte Alxuraan. Foofu li may leeral tuuti mu leer mooy jox yitte Alxuraan mooy jox yitte lislaam, jox yitte lislaam. Ibnu Mas'ud waxaat ne kër gi nga xam ne amul Alxuraan moo kër gu ràppayam, laa aamira la. Te sax seytaane, wa anna seytaan yaxruju min al bayt alladi tasmau fihi surat al Baqara. Mooy kër gi nga xam ne amul Alxuraan, kër gi daal dafa mel ni kër gu ràpp la. Kër gi am Alxuraan, seytaane du fa nekk. Mooy xol yi dañuy leer ci Alxuraanul karim, rawatina kër gu am suratul Baqara. Kon jàng Alxuraan mooy man koo liir, man koo dégg, man cee settantal. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ndax jullit ñi duñ settantal Alxuraan wala seeni xol dañ koo tëj? Kon settantal Alxuraan. Beneen bi mooy fexe Alxuraan doon sa dund. Te loolu mooy défi bi ñu tegal ñun jullit ñépp. Mooy beneen niveau bi, mooy yóbbu Alxuraan Comme source de référence. Yàlla lépp luy am ci kaw suuf, moo xam lu ji njëkkoon wala lu teew wala luy ñëwaat, ma ngi ci Alxuraan. Défi wu jullit ñi tey mooy ñu comprendre Alxuraan, jëfe Alxuraan. Wax naa ci njëlbéen ci définition ne Alxuraan, ki ko jàng di ko jàngale. Jàng Alxuraan, benn mën xam-xam bu mag dana woon ay hadis boobu, ki jàng di jàngale, xayrukum ji dafa yaatu. Loolu la ko firee moom, xayrukum ji dafa yaatu mooy képp ku def effort ba Alxuraan tasaaroo, ñu jàng ko, di ko mën a jàng, kooku ci xayrukum ji la bokk. Ki jënd ay kaamilam ñëw ci jàkka ji, joxe kaamili jàkka ji, fekk ki jàng Alxuraan am jafe-jafe luñ faye weer, mu génn ci poosam wala ci man-manam joxe, wala mu soññe ñu joxe, kooku ci xayrukum ji la bokk. Buñ jàpp ne su Alxuraan ñun jullit ñi keneen nañu koy téyel, ku nekk da nga ci am responsabilité. Résultat bi mooy loolu li muy tekki mooy koo gis muy jam lislaam, léeg-léeg da koy jaare ci Alxuraan. Te jullit boo xam ne soo gisee situation Alxuraan wala nga gis Alxuraan ni mu war a mel melu ko, dérangé wu la, kooku xoolaatal sa bopp. Beneen bi mooy suñu référence ci Alxuraan. Àdduna bi léegi ay idéologie yu bëri am ni comme ni ñu ko xamee, am nañ ñuy dellu feneen ak feneen ak feneen. Ñun jullit bi sa delluwaay bu nekkul Alxuraan, perte nga. Ndax buñ la laajee man rabbuka, laaj yi ñu la laaj man rabbuk, kuy sa borom, maa diinuk, lan mooy sa diine, maa kitaabuk, luy sa téere. Xadis bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee, su fekkee téere bi yow joxoo woon yitte Alxuraan, su boobaa Alxuraan du mën a nekk sa avocat bi la layal. Moo tax c'est très important ñu bàyyi xel Alxuraan, ànd ak moom lépp luy tax Alxuraan mën a yaatu, mën a tasaaroo, ñu mën koo jël ñu def ko. Kon loolu mooy li ma jàppoon ci li ma waajaloon ci waxtu wi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp luñ fi wax mu doon loo xam ne lu ñuy dégg la di ci jariñu, lépp loo xam ne daa jóge ci kàddu yi doon loo xam ne nañ ko déggee demewul noonu, ñu xam ne suñu matadi la. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Sallallahu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله، وبعد. عباد الله، قد أقبل عليكم شهر الخير والبركة، شهر البر والإحسان، شهر نصوم نهاره ونقوم لياليه إيمانا واحتسابا، شهر من صامه لله تعالى وطلب مرضاته غفر له من ذنبه، غفر له ذنبه. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, weeru yiw wi, weeru barke wi jublu si na, weeru mbaax ak rafetal, weer woo xamante ne bii dañuy woor bëccëg ya, naafila ca guddi ya, lal ngëm Yàlla lal ko nag ak di séentu payug Yàlla. Weer la woo xamante ne bii ku ko woor te Yàlla tax, te sàkku ngërëmal Yàlla tax, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ixwatal iman, fa ramadaanu kulluhu xayr. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi.
Weeru koor wi léppam yiw la, géej la, foo ko duggee tooy. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ku woor weeru koor wi te Yàlla tax, fekk yow miy woor ngëm Yàlla moo tax ngay woor, séentu ne Yàlla mooy fay, moo lay fay. Yàlla nee na ñaar yi, imaan ak ihtisaab, ma jégal la say bàkkaar. Kon weer wi duñ ko wooral nit, duñ ko wooral kenn, Yàlla lañ koy wooral. Bu ci jaam naree dugg nag, na ko def te Yàlla tax, te sellal yéeneem. Ayuha al aba wal azwaaj al kurama, isalu alzawjaati wal abnaai wal banaat, man kaana lahu daynu sawmin falyasum qabla xululi ramadan. Yéen way jur yi, yéen borom kër yi, na ngeen nemmeeku soxna yi, nemmeeku njaboot bu jigéen gi ak ñu góor ñi, ku ci amoon bor na ko fay. Ku nekk na laaj njabootam, ndax weeru koor wi jàll amoon ngeen ci bor, bu ngeen fayul woon, ngeen soññu leen ñu fay ko bala ñoo um koor gi. Ndax Yàlla may la wér, xëy na ki amoon ngant, ngantam benn muy feebar mu re wala muy ngant bi takkook jigéen ñi, ku ci Yàlla may mu dañ, nga toog weer ñaar ba 11 weer taxaw, balaa fukkeel beeg ñaar, ku yoroloon Yàlla bor na nga góorgóorlu ñu jox ko ko, ndax may na la fekke ak tal, te wóorul ndax dana la fi fekkati wala bu la fi fekkee danga ko man. Qad dana ibadallahi shahru ramadan al mubarak, fa tahiru qulubakum wastaiddu li qudumihi, wasalu llaha altawfiqa walsixata walaafiya litakunu min ibadillahi alladina yatasabaquna fihi ila fi'li alxayrati wa nayli albarakat. Mbokk yi, nañ leen fóot fóotu biir, mooy xol yi. Yére yi dana tilim, ñu def ci saabu ak ndox mu set. Yaram yi dana tilim, ñu jël saabu ak njàmpeek ndox mu set. Waaye fi ñu war a gën a toppatoo mu set mooy xol yi. Yàlla boo ko defalee ci ndab lu setul du ko jël. Même ñun ñii, ku ci demoon ca magasin ba jënd fa porte chambre, pot yi ñuy teg xale yi, mu ànd ak perméable am, nga ñëw dajji ko, jël ñam def ci ne am, duma ko lekk, donte ne ndab lu bees la, pot bu bees la, nga jënde ko ca magasin ba, ñëw indi ko, def ci ñam na ma am, ak lu ma xiif xiif duma ko lekk, puisque lañ préparé ndab li moo tax préparé wuñ ko pour lekk. Waxantuma laa nag muy bu beesu. Kon Yàlla xol yi nga xamante ne bii, laa yansuru ila suwarikum wa amalikum, walakin yansuru ila qulubikum wa amalikum. Yàlla xoli doomu aadama yi moo ko yitteel. Su xol yi baaxee, lu ñu rëcc ci biti mu accepté ko, waaye su xol yi baaxul, lu ñu rafetal ci biti Yàlla du ko jël. Nañ waajal weer wi ci laabal xol yi te ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ñu dëppalee kàttanal man koo woor, Yàlla ñu may wér gi, Yàlla ñu may tal gi, pour ñu bokk ci jaami Yàlla yi nga xamante ni bii danañ rawante jëm fan ci def lu baax ngir ñu am ay barke ak yiw. Wa qad ishtarata annabi sallallahu alayhi wa sallam fi sawmi al iman wal ihtisab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waral na ci kiy woor mu gëm. Kan lay gëm? Du Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, mais Yàlla lay gëm. Mu gëm Yàlla te xam ne Yàlla Nit sax bu la liggéeyloo te gore, su weer dee ngeen dige mu jox la sa salaire, su dee semaine la, bu semaine bi jeexee mu jox la sa ñaq. Waxantuma laa ku tur ni toll ni buur Yàlla. Bu la digee ne boo defee lii ma defal la lii, soo ko defee soo ko gisul ci yow la, mais du ci Yàlla. Te nag al iman huwa tasdiq bi ma waada allahu lahu fi thawaab. Yàlla digee ne ci weer wi ne ku ko woor ma jéggal la say bàkkaar. Nee na asawmu lii, koor maa ko moom, maa koy fay. Kon nag al imaanu huwa tasdiqu bima waada allahu lahu fi thawaab wal ixtisaab an yakuna muqbilan alayhi xaashian lillahi taala. Soo koy def nag day ànd ak toroxlu, ànd ak sellal. Su boobaa xol bi bu sellee, cër yi danañ ko wuy si ci def liñ bëgg, li nga bëgg a def. Ndax da ngay xam ne ki la ko sant, li mu la defal munoo koo lim. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Ku fi toogoon di wax li la Yàlla defal doo matal. Giiru dund, ku ci toogoon di wax li la Yàlla defal doo matal. Kon nag weer wi bu ñëwee, borom bi digg ci lii, kenn ku nekk war naa góor-góorlu pour lan li Yàlla dige mu jot ci wàllam. Fa ida arada al abdu an yanaala althawaba walfadail allati dakaraha annabi sallallahu alayhi wa sallam, fa yanbaghi an yaarifa xurmata alchahr. Ku bëgg nag li yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam ne ku woor Yàlla defal la ko, da ngay xam nag weer wi ban place la am, ormay weer wi ban orma la am, nga jox weer wi xorma. Wa yaxfazu lisaanahu min alkadibi walxiyaana walfudul. Kii woor te bëgg ci li Yàlla joxe mu jot ci, day sàmm làmminam nag ba du wax lu waxuwut. Ñu baal ma ci kàddu gi, du fen, du jëw, du nekk ci waxi mbóosóor. Li nga nar a demee ci waxi ay mbóosóor ak di seetaani mbóosóor, jàng ko alquran wala nga déglu ko boroom xam-xam bu wax nga jëriñoo. Malheureusement nag suñu réew mi bi weer wi jotee, télé yépp dañuy yor melo, dañuy wut ay programme yoo xam ne dañ koy jox melokaanu diine, mais saboté diine leen tax a jóg. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Wa yaxfazu jawaarixahu an ilxataaya wa zalal. War naa sàmm cëram yi, ni mu téyee ndox mi ba duggul ci gémmiñam, mu téye lekk gi ba duggul ci gémmiñam, na maîtriser ay cëram. Wa yaxfazu qalbahu an ilxasad wa adawati almuslimin. Na sàmm xolam bi ba bu ci kiñaan ak soxor nekkoon mu génne ko, rawatina nag mu am ko ci ab jullit. Fa ida faala dalika yanbaghi an yakuna xaifan anna Allaha yaqbalu minhu aw la yaqbal. Gis nga, soo defee liñ la sant, liñ la ko sante, bu sa xel dal, ndax mën na koo nangu, mën na ko bañ a nangu. Yàlla doo def rek sa def-def bi pour mu nekk obligatoirement ngir mu defal la, ndax dafa mérito nga defal. Bàyyi du yónni doomam ba pare doom ji ñëw ne bàyyi fay ma wala neexal ma ma soog a dem, jaaduwut, puisque doom dafa war a ñaqal baayam. Kon jaam bi am na, dafa war ci li ko Yàlla sant mu def ko. Su ko defee ba pare nag mu am tiitaange, ndax dana ko nangu, ndax matal naa, mérito naa mu nangul ma. Lu am solo la. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñiy mériteel mu nangul leen. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuuri wal amali bih fa laysa lillahi xaajatan min an yadaa taamahu wa sharaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, suñu boroom nee na, ku munta bàyyi waxi bon ak jëf ju bon, boye boo nga lekk te naan, soo wooree Yàlla soxlawul koor googu.
Baddala allahu sayyi'atikum xasanaat wa jaalakum min ibadihi alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil minnati wal baraka, wassalatu wassalamu ala Muhammad ibni Abdillahi wa ba'd. Man dakara sawm dakara salaa. Ku wax julli rek war sa xel war naa dem ci koor. Qaala Salman al-Farisi: as-salaatu mikyaalun, faman wafa wufiya lah, wa man tafafa faqad alimtum ma qaalahu Allahu fi lmutaffifin: waylu lilmutaffifin alladina ida ktaaluu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Salman nee na julli mooy li ñuy nattee jullit bi ndax mat na jullit wala matul jullit. Ku matal jullit, ku matal julli, ñu matalal la sa lépp. Ku sa julli matul, sa lépp yàqu. Yàlla ci Yàlla musal. Mu wax nag sukkandiku li mu wax, mu ne kenn ku nekk ci ñun réerewul Yàlla rëbb gi mu rëbb te ci suuratul mutaffifiina ñi nga xamante ne bii dañuy jël lu ñu moomut tey téye la ñu moom. Ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu: man lam ta'murhu salaatuhu bil ma'ruf wa lam tanhahu anil munkar lam yazdid biha min Allahi illa bu'dan. Abu Saïd Abdullah Ibnu Mas'ud mu ne ku julli munta tax ngay def lu baax, ku julli munta tax nga bàyyi lu bon. Julli gi ngay def dalay soriloo Yàlla, waaye du la ci yóbbu ci Yàlla. Julli bu munta waxloo nit ki lu baax, munta defloo nit ki lu bon, munta defloo nit ki lu baax, bàyyiloo ko lu bon, julli googu muy def du ko yóbbu ci Yàlla, mais da koy soril Yàlla. Bi mu ko waxee dafa jàng waaqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, suratul ankabut. Bi mu waxee wax ji, cëslaayam mooy Yàlla dafa wax ne waaqimi salaa, dee leen ko def ca nañ ko war a defe, ca waxtu wañ ko war a def, bu ngànt amut. Mu ne nag ku julli ci ni nga war a jullee, ci fa nga war a, ci waxtu wa nga war a jullee, ca na nga war a jullee, julli dox sa digganteeg def lu bon. Kon sama classe gi jullee guñu, ndax julli dindeegul ci man melokaan yi war a dañ. Kon war naa xoolaat sama bopp. Li Yàlla wax ni julli da koy def, su ko deful ci man, ci man la, waaye du ci li Yàlla wax. Ixwatal iman, la budda fi salaati alxushu wal xuduwa. Zukira an Yaqub alqaari annahu kaana fi salaati fa jaahu tarraasun faxtalasa ridaa fa dahaba bihi ila ashaabihi fa arafuuhu ridaahu fa qiila lahu raddihi ila rajuli saalih fa innana naxaafu duaahu fa wadaahu ala katifihi wa atadara ilayhi min saniihi falamma faraga min salaatihi uxbira bidalika fa qaala inni lam ashcur min rafcihi wala min wadcihi. Iskey Yaqub da doon julli, nitu Yàlla bu baax la woon, da doon julli, benn sàcc ñëw fekk manto bi mu teg ci kaw, mu ne ko ñoret yóbbu, daal di dem ca moroom yi. Moroom yi gis manto bi, xàmmee ne Yaqub moo ko moom.
Ñu ne ko saawaay, gaawal delloo ko. Góor gi ni mu yiwee, bu la ñaanee Yàlla, waxuma dalay dal, mais ñun ñi ànd ak yow sax suñu affaire dina yàqu. Gaawal dem delloo ko. Mu wëlbatiku moom sàcc bi, ñëw mant bi mu tegaat ko ci mbaggu Yaaqub. Lépp Yaaqub a ngi julli, xamul li xew, yëgul ndax jëlal nañ ko wala jëlaluñ ko. Waa ji tegaat ko ci mbagg yi na ko: "Ah, sëriñ bi, nga baal ma de, mënoon naa jël fu nekk, mënoon naa jëlal ku nekk ba mu des yow, ndax samay moroom nee nañ ma yow kenn warta laal sa affaire." Bi mu sëlmalee, ñu ne ko: "Xam nga, yëg nga ne sàcc bi jëloon na sa mant bi?" Mu ne: "Yëguma ne yëkk jël nañ ko, yëguma ne delloosi nañ ko." Loolooy xuduu ak xusuu, laa yanaaluhu illa alxaashiun. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñoom. Yàlla ñuy may, Yàlla may teewlu ak yëg boo xamante ne bii buñ taxawee ci kanamu Yàlla ngir jooxeel ko lim ñu sant, ñu fàtte wala ñu fàtte fàttelu li nga xamante ne bii bañ ci nekkee ba léegi suñ affaire réglé wut. Adduna biñ ko yittewoo ba léegi suñ problème jagut. Kon ñu jéem a delloo xol yi ci bu ñuy jox Yàlla li mu moom, ngir lan? Ñu mën a am ci li nga xamante ne bii moom la dig jaamam yi. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Mbokk yi, du ma jeexal te du ma wax kàddu yi may waaj wax. Xam ngeen ne Ukraine, xaw ma Ukraine lañ koy wax ak Russie, fa mu nekk ak fii sore na, waaye la fay xew, pënd beeg jeexital bi danañu fekk fii. Nañ leen Yàlla jàmm. Yàlla na ko Yàlla jeexal, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Te kat li ñu def ci armement, ci ay missile ak i avion de guerre ak i char de combat ak yeneen ak yeneen, ceer ba buñ ko defoon ci dund, àdduna yëpp dund, ñëpp am jàmm. Waaye lañu tëgg, fokk ñu jëfandikoo ko, ndax Olof day wax ne ku wal mburu tuddub dëkk. Arme yi ñuy tëgg ngir rey rekk a tax ñu jël, te rey wutuñ ko ngir rey ay nag ak i fas ak i mbaam, ay nit a tax ñu tëgg ko. Dañ ko daan jëmale nag ci tiers monde, néew yi néew doole lañ ko daan tëgg, di leen fenqale ñuy reyante. Te nag Yàlla natt na leen ñoomu neen. Europe, ku ne leen woon bañ jógee seen 70 ans yii, ku ne la woon neen ne bal dana tàkkati ci seen biir, ñu ne du dëgg. Waa tey tëgg nag luy rey, mais fokk ñu jëfandikoo ko. Te nag jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo du leen lor ñoom dong, ñun ñi danañ ci lor. Su fi bal yi agsi wul itam, xiif bi agsi fi, pétrole bi jafe-jafe bi agsi fi, dund gi cher. Ku daan daw loo lekk mu tëla ticc, ñu yokk la nga daan jënd ba pare nag mu jafe, am nga problème. Fii lañ toll. Ku nekk na ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla jeexal. Te kat mashaynaaha xutan kutibat alayna wa man kutibat alayhi xutan mashaha de. Ñoom buñ xeexee rek ñun ñu xeex, puisque ñun moomuñu suñu bopp. Dañ naan ñu weex na ñu ne weex na, dañ naan ne ñuul na ñu ne ñuul. Te ñoom li xew fee ci Ukraine, xeer na Syrie, xew na Libi, Irak, xew na Yaman, ña fa génn ak Afghanistan, ña fa génne woon nanguñu leen a fat. Ñu tëj seeni frontière leen di dugg. Léegi nag ñoom ubbi nañ si, guerre a taxoon ñooñu daw, guerre a tax ñi daw, ubbi nañ leen fat leen. Kon nañ xam suñu bopp.
Nañ xam suñu bopp ci bañ a nangu ñu fitnaal ñu, féewale ñu, boole ñu ta ñu tajantey bopp tañ war a ànd. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana la subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, qumu ila salat.